Allo Fatou.
Oui,
Maa ngi lay ziar.
Yaa ngi doon ziar bu wér.
Yaa ngi en direct fi nga xamante ne mooy Sans Limites TV. Naqar bi dal seen kaw, tiis bi ak ki nga xamante ne mooy Aziz Dabala. Nekk ndaanaanu fecckat, nekk fecckat boo xamante ni kenn dootu ko présenté. Mu am nag naqar ak tiis boo xamante ni dal na ci kawam. Te yow nekk nga nit koo xamante ni ñëpp xam nañ la ci milieu bi. Tey bi nga yëgee affaire yi, nan la la def ak affaire yi, nan nga ko yëgee?
Ah, affaire yi moom moo ko yëgee dafa métti trop. Man tournage la ma fekk sax. Parce que dama doon tourné clip presque ba ay 2 heures après si laa gis ñu di ko wax. Ñu ngi koy nëbbu nag, mais dama gis ñu seen réaction affaire yooyu noonu. May dégg ñu naan Aziz, Aziz, Aziz. Maanaam lan moo xew nu ma tiitee noonu? Après ma dégg ñu ne am ay Dabala ñu rey. Après sama tournage nag fa la yàqoo. Noonu laa ñibbisee. Ñu wax ma ba sonn noonu leen mënatuma tourné, damay ñibbi. Noonu laa mujjee bàyyi tournage bi ñibbisee. Métti na trop trop parce que Aziz dafa nekk ku baax. Man ñii daf maa doomoo. Yéena ma lépp lu mu am daf ma si woo. Lépp lépp lu mu am daf ma si woo. Muy théâtre yeeg bu amee sax parti boo xam ne dañuy fekk sax dara ma Fatim sama doom bi kay def lii. Kese bi lii la, kese bi laa la. Yóbbu ma, bëgg ma nag. Bëgg ma trop. Daa su ma fekkee mu ne yaay sama fekk kat daf may daaneel ngay lii ngay laa lépp la daal dëkk na trop. Trop métti na, métti na. Ñaan rek Yàlla ko Yàlla yërëm te xaar ko àjjana. Ñu def li Yàlla na Yàlla weer seen mbër ak jàmm te métti na trop.
Ndeysaan. Sëñ, foo leen jaaree ak Aziz? Fan ngeen jaar? Seen jaar jaar.
Aziz fi ñu jaar bëri na. Man mën naa ni man ba ma koy xam presque lu tuuti laa, parce que moom ak samay mag ñoo doon ànd, ñoom géwël mbaay.
Ndeysaan.
Ñoom ñoo doon ànd, dañu ko doom la may woowee.
Ndeysaan.
Moom sama papa la, sama mag la, sama xarit la.
Ndeysaan.
Métti na trop, dama def comme si que ku ma bokk ndey baay. Dem ba tey sama bët yaay ne nelaw ma, boo jógee tournage ba tey nelaw ma, sama bët yaay nii.
Ndeysaan.
Billaahi.
Metti Aha, ñu fekk leen ci appartement am, rey leen moom ak jarbaatam, mu metti.
métti na trop. Métti na, doy na waar de. Moom de billaahi ni ngeen ko yëgee ni noonu laa ko yëgee, doy na waar trop. Doy na jàmbaar de. Doy na ku baax sax. Ñàkk problème.
Ndeysaan.
Koo xamante ne fu mu toog nit ñi dañuy reetaan rek.
Ndeysaan.
Fu mu toog dañuy reetaan rek. Vidéo yi ma am moom yëpp daf may daaj may reetaan. Billaay wallaay taala. Ku baax sax, ku baax dem na.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Léegi ku baax dem na.
Ndeysaan. Lan ngeen mujj a waxante Fatou, ak kañ ngeen mujj a gisante?
Ba ñuy mujjee dañu ñëw gisante nag tuuti. Mais ba ma koy mujjee vocal ba tourné clip bu kii bi, xaw ma kan moo mujjee ma koy vocal na ko li nga teg ci clip bi rafet na. Ma Fatim sama doom ji, namm naa la, bàyyi yaa ngi ci jàmm, gis naa la.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bàyyi ma ne sa ginnaaw rek sama doom ji, loolu la mujjee wax ak man.
Ndeysaan.
Loolu la mujjee wax ak man.
Ban nit la woon Aziz?
Ah, nit ku baax rek, nit ku baax, nit ku simple. Nit koo xam ne daal fu mu toog nit ñi duñu ñëpp dañuy reetaan rek. Man Aziz mosuma ko gis mu mer.
Ndeysaan.
Man mosuma ko gis mu mer. Day kaf ak ñun di day ak ñun, bu nekk ñun day mel ni comme ay moromam ak nekk. Billaay wallaay taala.
Fatou, Tey ñàkk ngeen, tey fecckat yi tey ñàkk nañ ku mag ku màgg.
Mënoo wax lépp daal. Ñàkk nañ torop, ñàkk nañ moom. Ñàkk nañ moom billaay.
Ndeysaan.
Dañoo bett moom sax, xam naa ne lii dina ko bett.
Ndeysaan.
Dañoo bett trop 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 sax.
Ndeysaan, ndeysaan.
Yàlla baax na, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xaaral ko àjjana.
Ndeysaan.
Yàlla may ñun ñëpp mujj bu rafet.
Ndeysaan.
Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla suturaal ñun ñëpp.
Ndeysaan.
Defal ñu jàmm ñun ñëpp.
Amiin.
Doy na waar daal.
Amiin Fatou, xam naa ñu ngi lay bàyyi ndax xam naa ni instant bi mënoo wax ndax am nañ gis nañ oh ndeysaan.
Bilaay. Ñoo ko gisandoo de, li daanu suñu kaw métti na trop, dafa métti. Yow métti dépassé na ko. Ak Seydina Muhammad, rey nañu jàmbaaru fakk dëkk. Rey nañu koo xamante ne nii soutien de famille. Rey nañu Fatou Mbaye koo xamante ni wax dëgg
Boogaa yokkal baat bi tuuti, aha, baal ñu rek.
Ma ne ko rey nañu koo xamante ni bëggul lu dul nawleem. Ak Sëriñ Bamba. Ku fonk nawleem, ku fonk nitam. Billaahi. Bëgg doomu aadama cëral ne lañu rey. Barki Sëriñ Bamba, billaahi. Duma ko waxal lenn loo xamante ni dama koy cité fleur, ndax xam nga lu tax? Dañoo yàgg ànduñu tey, aar boolewuñu man ak Aziz.
Ñoo ànd xamante avant ñuy dugg aar. Aar tam ñu mu naay trop. Parce que Sëriñ Tuubaa ba fii ñu yegg tey jii nii. Aziz, tey laay doog am lu ma metti ci moom. Tey laay doog am lu ma metti ci moom.
Ndeysaan, ndeysaan. Boga, affaire yi bi nga ko yëgee ni appartement am lañ ko fekk rey ko, mu nekk ñaawteef, mu nekk lu ñaaw, ñu fekk ko fa ak jarbaatam, foo ko yëgee?
Waaw, bi ma ko yëgee am naa lu ma naqari trop. Ñaawteef weesuwul lii. Ñaawteef weesuwul lii, ndax xam nga lu tax ñaawteef weesuwul lii?
Boga, waxal ci kaw tuuti.
Ma ne ñaawteef weesuwul lii, ndax xam nga lu tax ñaawteef weesuwul lii? Bëgg am indépendance am rek tax mu dem wuti appartement am. Ndax ñun artiste dañuy sonn.
Ndeysaan.
Mënoo dem répétition, jóge fa dem jéewi ji. Donc ñibbi si bëgg a dëkk ci ay kër famille. Doo am hygiène de vie ba pare doo nekk, parce que art dafa metti. Art dafa ànd ak nit buy réfléchir, nit buy nelaw. Mënoo kon topp guddi gi di wuti loo teralee say waajur. Bëgg wëlbati ko di dëkk ci këru famille mooy am ay biir wi. Te boo ko mënee, mën nga koo def. Boo ko mënul nag, nga xam ne loolu la la Yàlla suñu borom déggee. Xam ne loolu la la Yàlla suñu borom déggee, ndax fi loo fi muñ mu jeex. Rey nañu nag koo xamante ni Fatou Mbaye, nit ku baax. Rey nañu nit ku jullite. Barki Seydina Muhammad, billaahi, tey moom la, ëllëg mën na nekk man, Yàlla na yéex. Mais du ma ko waxal loo xamante ne nii li mu ma woon ginnaaw a tax ma di ko wax. Wala ci anam bi mu demee, barki Seydina Muhammad, xalaatuma ko. Ndax ëllëg dama koy fekk ci lu ñu mësaan a nekk.
Ndeysaan.
Répétition wala ñu toog di waxtaan appartement am wala sama kër. Loolu bi jotee bàyyi na ko fi, jóg dem jàpp ji.
Ndeysaan.
Lii da laa xam ci moom.
Ndeysaan.
Boo waxee mu naan njëriñ, nit ku baax dafay julli, ndax ëllëg xamoo looy fekk.
Ndeysaan.
Barki Sëriñ Tuubaa, billaahi. Barki weeru safar bi du ma ko fen. Nit ku baax.
Ndeysaan.
Lañu buum, nit ku baax lañu buum. Rafet xol. Fatou Mbaye, est-ce que xam nga li tax Aziz ba tey amul groupe bu fixe? Social.
Ndeysaan.
Dégg nga ma de, dama ne lu tax amul groupe bu fixe, groupe de danse social? Parce que Aziz bu la gisee ngay fecc kat bu ndaw. Bu amee tournage clip woo na la. Yow kase woo fële keneen, moom kase woo fële keneen, moom kase, dajale leen ñu nekk groupe, ñu répété seen clip, dem jouer yi di ko luñ fa jëlee ñu bokkaat ko.